Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération: Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex: Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.
Koña wa ngi noonu, am na perkaal bu ñu tàllal, mu ngi dugg ci biir, taxaw ci benn layu. Ibina sooba moo nga taxaw ca sendal ba, tànk na, sottee ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Waaye kii di Xeeru Ngor moo nga yor sengoor ba di wër ak moom ci diggi géew ba. Koña ngi noonu taxaw di def ay dernier saafaraam, wala boog ñu koy wax dernier bain. Xeeru Ngor ngi noonu, moo nga yor sengoor ba di wër ak moom ci diggi géew ba. Am na ay dàllu ca ya mu sol, waaye dàll yi du ay dàllam. Koña ngi noonu, day demaat ca beneen wet ga. Taxawaat na ca beneen wàll ga. Ñoo ngi tàllalaat perkaal ba. Koña ngi noonu, xolama Xeeru Ngor moo ngay daw di wër géew ba. Xoolal ma Koña la mu defati. Tàllalaat nañu perkaal ba. Ñaan na, tànk na benn pot, sottee ko ñaar, sottee ko ñett, sottee ko. Xeeru Ngor dem na ba ci moom, tàllal na ko sengoor ba. Koña ngi noonu. Xeeru Ngor dafa mel ni fi mu toll nii jekk na. Koña, Xeeru Ngor, combat bi mënta yomb. Ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa jóge ci defet. Xeeru Ngor, Boy Diop ko mujjee daan fee ci stade Iba Mar. Kii di Koña, Ronaldinho moo ko mujjee daan fii ci arène nationale. Ñoom ñaar defet arrangé wu ci kenn. Ñoo ngi noonu ci digg géew bi. Xoolal ma Koña, moo ngay ñaan, tàllal nañu perkaal ba. Koña am na lu muy ñaan, tufli na ko, tànk na benn pot, sottee ko ñaar, sottee ko ñett, mu jeex. Waaw waaw, wala day ñeent. Gis ngeen Koña ngi noonu, day ñëwaat fii wala boog pare na, pareegul ba tey. Koña ngi taxaw jàkkaarloog ñun, nee na ko gaawal. Koña, Xeeru Ngor. Koña, Xeeru Ngor. Koña, Xeeru Ngor, kenn mësul gis lii. Koña ngi noonu, talalaat nañu perkaal ba. Koña wa ngay ñaan wala boog ma ngay jat. Tufi na ko, sottee ko na benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Koña pare na, lem nanu perkaal ba. Ku nu koy jox? Nee na ko perkaal ba jox ko waxkat. Ku muy jox pom yaak banaana ya? Père Max Mbargane la ko jox. Koña.
Fii mook 2 Ziga.
Mi ngi noonu, combat yërmande laa ko tudde. Arbitre sifflé na, génn seen diggante. Ana Baye Jili Tarkinda? Baye Jili kenn mu jëwul teg. Baye Jili envoyé woon na ma 60 000, ne ma Koñ da koy daan. Xeeru Ngor ne ma fiñ teg seen bopp ba teg 60 000 dinaa leen daan. Arbitre sifflé na, génn seen diggante. Ña ngay lewtoo. Xeeru wàcc na ba tolloog moom, jiital droite. Koña jiital droite. Ñoom ñaar a ngi noonu di lewtoo.
Koña 2, Koña 2 la. Xeeru Ngor moo féete ndeyjoor, moo yore ngemb rouge blanc bi. Koña ngeen jàkkaar lool. Boo seetloo si taille, Xeeru Ngor moo ko ëpp, moo ko sut. Koña 2, différence de taille bi dafa ëpp vraiment, différence de taille bi dafa ëpp. Koña 2, Koña 2, Xeeru Ngor. Koña ngi cokkaas, waaye songu la bëgg. Nee na ma Boucar dama koy yenu. Xeeru Ngor ne ma kiilu teg laa koy andil. Koña 2, oh, Xeeru Ngor. Koña 2, Xeeru Ngor. Koña 2, Xeeru Ngor. Koña daw na jëli ko, dina ko daan. Oh, Xeeru Ngor daa di si moom, daa di si moom, day di si moom, dina ko yenu, dina ko daan, dina ko daan. Arbitre, Koña 2, Xeeru Ngor. Arbitre, dara xewagul. See war na ko ndombo. Koña 2, Xeeru Ngor, war na ko ndombo. Ma ngi koy tar arbitre, ma ngay door, ma ngay door. Oh, Koña 2 est en mauvaise posture ndeysaan, mboru Babou Sarr bi. Différence de poids bi dafa ëpp, différence de taille bi ëpp. Daan na ko. Xeeru Ngor 2 daan na Koña. Da koo ëpp, da koo ëpp vraiment, da koo ëpp. Différence de taille bi, différence de poids bi, doole da cee feeñ. C'est Koña 2 ndeysaan.
Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération: Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex: Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci. Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération: Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex: Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.